Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci Assemblée nationale bu bees bi, gannaaw rentrée parlementaire bi ñëpp doon xaar. Xaar bi nag, benn ci mbir yi ko gën sabab mooy gannaaw résultat élection législative yi nga xam ni mësul am ci histoire politique bu Sénégal, maanaam nguur goo xam ni amul luñ naan majorité absolue, nguur goo xam ni wóoru ko woon sax ba xam président Assemblée nationale ci moom lay bàyyi ko. Donc lii moo newoon dëggantaan enjeu yi ñu nar a dund lu musul am ci Sénégal, muy président bu dul bum di bumi ca pencum ndaw réew ma, pouvoir yi tolloo, équilibre mën a am. Lii la askanu Sénégal décidé woon. Mu desoon nag ca ña nga xam ne ñoom lañu tabb, rawatina ci opposition bi, ñu xool ni ñuy organiser wu seen biir ngir matale yéene wu junniy Sénégalais yi soxla woon changement. Waaye li xew ñu ko gisandoo, président Assemblée nationale tàbbi na ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar. Pàcc bi daañ ci taxaw, surtout président bu yees bi muy Amadou Mame Diop mooy kan. Taxaw aussi ci opposition bi, benn ci seeni candidat yu wuute, ñaar ci ñun jàngat bi ñu am par rapport ak ñàkk duggu ñenn ci ñoom, ndax wax ni Sénégal moo la ñor yomb na lool ci kàddu, waaye bu ñu demee nag ba yootu ndombal tànk jot, privilège yi taxaw, ci la jikko yu bare bari di feeñ. Lii daañ ci taxaw. D'abord dañuy ñëw ci ambiance Assemblée nationale bésu lundi 12 septembre 2022. Image yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, muy lu ñu waroon xaar. Li tax ñu waroon koo xaar mooy ci anarchie lañu demee woon ci élection législative yi. Première fois ci histoire politique bu Sénégal ñu éliminer ay titulaire ak i suppléant, këppate ay liste, jalgati yoon, parce que président bi muy Macky Sall moo bëggul gis yenn jëm yi Assemblée nationale. Conseil constitutionnel daal di koy jàppale ci yeneen woowu. Lii lépp duñ ci dellu si waat ndax defoon nañ ci ay vidéo yu bare bari. Lu feeñ na ci sëy, wolof dafa naan gane si woon na ca ngoro wa, waaye dañ ko ndëpp ndëppal, waxuñ ci. Bàyyi ba tey ku ne nag gàddu sa làmmiñ di jaay moraliste ak neexi discours. Réew moo xam ne ministre de l'Intérieur mooy jox ndogal ay magistrat ak i direction yi ci ati élection yi, di leen wax lu ñuy def. Réew moo xam ni bu élection jotee, président mooy tànn kuy bokk ku warta bokk. Ku noppi woon ci lii lépp waxoo ci, bàyyi ba tey di door takk rajo yi di jaay civilisé, c'est parce que dëgguwoo, tappalekat nga. Fan lañu teg ñu war a tànn président Assemblée nationale, ay député Benno Bokk Yaakaar ñëwuñ, soit dañoo gedd wala dañoo mer wala dañoo doxi yeneen yitte. Farba Ngom ci boppam gàddooy enveloppe am ne moo leen di votel te amul procuration, ndogal bi koy may mu def loolu. Ku ci mel ni Guy Marius Sagna ñëw ne comme nii la demee, vote du fi am, te loolu mooy yoon. Lii député yi woowee seen bopp opposition yépp a waroon taxaw def ni ñoom Guy Marius Sagna def. Mais comme que dafa bari ci opposition bi ay tappalekat, da ngay gis sax ñu taxaw di xarab ñoom Guy Marius Sagna, di leen gaaruwaale ci li ñu def. Gis nañ ci ku ci mel ni Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall. Te li jiitu loolu moonte ñoom mënoon nañoo leeral ni Farba Ngom dafa bëggoon sàcc ay voix, braquage d'urne la waa Bennoo def, mais duñ ko leeral Sénégalais yi. Benn ci cause pëcc gi lan moo ko waral, dañ koy nëbb Sénégalais yi en complicité ak yenn médias yi. Li xewoon Assemblée nationale, conséquence ay njuuj njaaj politique la yoo xam ni dañ ko yàgg suuxat, muy nag door feeñ. Donte nag mën nañ ni finalement Macky moo gagné. Gagné bi njëkk mi ngi tàmbale ci biir coalition am, nax Mimi Touré, nax Amadou Ba, nax Aly Ngouille Ndiaye, ndax ñii ñu leen limal, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi doon xalaat doon président Assemblée nationale, boo ko waxee ak boo ko waxul. Ku ci ne ci ñoom, Macky Sall bàyyi woon na la ngay dundee yaakaar ba bésu lundi 12 septembre bi weesu. Waaye ñi xam Macky Sall dëgg-dëgg xam nañ ni Macky bëggul ku am ambition, rawatina boo bokkee ci moom. Macky bëggul numéro 2 koo xam ni sa xel yaa ngi ko teg ci chaise bi mu toog, ndax dafa jàpp ni moom parewul, dese na ko lu bare bari ci réew mi. Lim bëgg mooy ay larbin, ay xuusma ñàpp. Finalement mu tànn Amadou Mame Diop, koo xam ni mbokk jabaram la. Lu mu am ci nguuru Macky Sall, Relation ak Marème Faye Sall moo tax moom Amadou Mame Diop. D'ailleurs tuddee na ko doom, tuddee doom magam di Mansour Faye, lépp ngir neexal diggante bi. Moom Amadou Mame Diop moo jiite SAPCO, benn ci bànqaas yi nguuru Sénégal taxawal ngir promouvoir wàllum tourisme ci Petite Côte bi. Avril 2021 lañ ko taboon, ñu teg ci quelques weer mënul fay salaire ndax liñ ko dénk xamu ci dara. Mais comme que jege na première dame, faaw ñu sédd ko lu dun. Ci lañ ko jël yóbbu ko ci direction boo xam ni amu ci benn compétence ni ambition. Donc moom la Macky Sall jël ci lu kenn xaarutoon, teg ko ci boppu présidence Assemblée nationale. Donc kii xaaruñ dara ci moom, benn bouton manipulable la, benn marionnette, façon doomi aadama yi nga xam ni Macky Sall loolu la bëgg pour mën di leen defloo ak a waxloo te duñu sañ a bañ, ndax la ñu leen dénk xaaruñu ko woon, dafa rëy seeni bët, daf leen a jomb. Léegi nag situation bi, tànn bi Macky Sall tànn Amadou Mame Diop te neexul yenn ci leaderu Benno Bokk Yaakaar yi jàppoon ni ñoom lay doon, ci la opposition bi nag mënoon profiter pour bénéficier wu ci meru ñooñu noonu, par exemple am seeni vote sanction. Waaye lan moo xew? Ci la ñuy ñëw. Li Sénégalais yépp doon xaar mooy gannaaw résultat yi intercoalition Yewwi Wallu def, muy résultat yu baax. Intercoalition bi kenn mënul wax ni ñàkkuloowul Benno gox yu bari ci Sénégal. Bari na ci département commune yu Benno Bokk Yaakaar gagné woon ci élection locale yu janvier 2022, par exemple Pikine, Tivaouane, commune bu Louga ak Saint-Louis. Élection législative yi ñëw, Benno ñàkk foofee ndax l'intercoalition Yewwi Wallu. Waaye gannaaw résultat yooyu noonu, li Sénégalais yi doon xaar mooy intercoalition bi déggoo ci benn candidat bu ñu demee Assemblée nationale. Askan wi def na li mu waroon def, mu des ñoom ñu déggoo seen biir ba yeggale yéene wu junniy Sénégalais yi leen voteeloon. Xamu nañ ni nag du yomb. Li leeroon mooy Yewwi Askan Wi dafay proposer candidat, Wallu Sénégal itam dañuy am candidat. Waaye bu ñu tegee ne la seen intérêt personnel, solution mën naa am. Te ci fànn boobu noonu, àtte leen dafa yomb, ndax ba ñuy dem élection législative, ñaari coalition yi dañ ne pour kenn jiitu ci département sàngam, dañuy xool ku ci nekk ñaata nga amoon foofee ci élection locale yu janvier. Su ko defee ñu tànn département bu nekk kan moo fay présenté wu, keneen ki daal di rocceeku, ñu arrangé liste yi, coow jibul, xëccoo amul, lépp jaar yoon. Kon yaakaar nañ ni bu ñu demee nag ba yegg ca cappaandaw ga, fa ñu waree tànn ku jiite Assemblée nationale, attekaay bi mënul nekk lu dul ñaari coalition yi, ku nekk xool ñaata nga am ci voix ak député bu ñu boolee lépp ci élection législative yi weesu. Te ci fànn woowu noonu, Yewwi Askan Wi mi ngi am 1 071 139 voix ak 56 députés, Wallu Sénégal am 471 517 voix, am 24 députés. Kon bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi rek, candidat bi ci Yewwi Askan Wi lay génnee. Mais déggoowuñu, waaye Yewwi Askan Wi tànn Barthélémy Dias, Wallu Sénégal choisir Mamadou Lamine Thiam. Buñ ko boole candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi, mooy ñetti candidat. Waaye même ak situation bii, second tour mën naa am bu ñu sukkandikoo ci article 14 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Su boobaa ki jiitu ci position bi, ñeneen ñi daal di ko jàppale. Waaye diggante bi dafa am keneen ku ñëw jaxase carte yi, muy Ahmed Aïdara. Ci kawam la ñuy ñëw. Di leeral ni Yewwi Askan Wi, li jiitu communiqué bii ñu génnee, Barthélémy Dias lañu tànnoon pour mu doon seen candidat ngir jiite Assemblée nationale. Te loolu avant ñu koy siiwal, ñépp moom lañ doon ruumandaat. Bi ko Ahmed Aïdara sentiree, ci la gaaw déclaré candidature am. Mais banqaas bi gën a mag ci coalition Yewwi Askan Wi, muy conférence des leaders, souteniruñ ko, moom moo rebelle wu. Dossier am nag, li tax mu mérité ñu taxaw si mooy Ahmed Aïdara dafa taxaw di yootu maire, ñu bari ne kii sériewul, di ko tuutal, tàmbale ko ci waa nguur gi. Am ñu taxaw défendre ko ndax doon maire du mbiru kii nii la mel wala njàngum nasaraanam soriwul. Local mbiru koñ la, ki gën a jege askanam yëg leen, souvent moom la askan wi di wóolu. Ci gàttal, mbiru ASC la. Donc sénégalais yi rendre ko crédible moom Ahmed Aïdara, Jamono gi ko ñu bari doon kokkali. Élection législative ñëw, gars yi investiraat ko ndax Assemblée nationale mbiru teewal sa gox la. Yewwi Askan Wi bàyyi na sax yeneen maire ca Géejawaay, tànn ko moom, te yeneen maire yooyu noonu bu leen neexoon maire wala fippu, ñooñu garder seen dignité, jàppale ko moom, donte musul am expérience jëm ci wàllum gestion en politique. Donc Ahmed Aïdara bu du nit ku mat la, dafay profiter ci poste maire am mbaa député gi mu doon ngir jàng, ndax ci prouver la toll, wane ni man mérité naa lii ngeen ma dénk, noppiloo ñi ko doon xarab démb ak barki démb naan ko mënoo. Moom lii rek doyoon na ko mission, teggituuma wane ni mën naa. Waaye ñu li ñu gis mooy koo xam ni doyluwul, pouvoir tàmbali naa yóbbu xel mi, nguur ak privilège moo ko tax a dugg ci politique, koo xam ni tànk mi ngi neex ci côtéem lépp gongo, waaye buñ ko séddul mu xëpp ci ndab li suuf te du ci am benn kersa mbaaru sukaay yi. Ndax moom Ahmed Aïdara xamoon na xel ni ci député Yewwi Askan Wi ak Wallu yi mënu faa gañe ay voix yu koy def président Assemblée nationale, ndax tànnuñ ko. Benno Bokk Yaakaar waxee noppi, ndax ñooñu mosuñ koo def nawle. Wóor na ko itam ni li présidence Assemblée nationale laaj ci compétence, jàngat loi yi di ko làqarte ngir génne lënt-lënt yi, piège ak code yi ñuy dugal yenn saa yi ci ay proposition ba projet de loi, surtout en procédure d'urgence. Moom Ahmed Aïdara mënul loolu, waxtaan wax dëgg ca la. Donc li ko taxoon jóg mooy saboter. Ahmed Aïdara sabotage la jublu woon ci candidature am, te lii bokk na ci li tax barki démb yenn ci Sénégalais yi xaw a mere opposition bi, ndax dañu naan ñii sérieux wuñu, seen bopp moo leen tax a jóg. Te ñun yii daañu wéy di ci dut baaraam opposition bi yépp nag, duñu bàyyi kenn. Ñi nga xam ne nguuru ndax population bi ba jàll ak tappale mooy seen mission ci biir opposition bi, ndax mënuñoo dëkk di xarab nguuru Macky Sall ba noppi di nangul opposition bi yenn comportement yi. Kon tax solo bi tey loolu woon, ñu leen gërëm, ñu leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.